Pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a banque.
Omar, xam nga la laa bëgg nga jox ma numéro Issa, ndax den ma ndayal te dama kaa bëgg a woo léegi.
Waaye yow ay ndayalul lan? Yow Issa moom dem ak léegi dafa yàgg, xam nga ni Issa mooy loolu, moom sax amagul liggéey, ngeen woote ay ndayale nii, liggéey yeggul sax ngeen bëgg ko sonal. Issa, arrête ça, je sais que tu es là, allez, montre-toi. Tu vas rentrer chez toi, tu le veux ou pas. Tu vas rentrer, même si je te dois traîner jusqu'à Afrique, je le ferai, je te le jure. Montre-toi, allez, arrête ça.
Saa tete problème yi bëgg am nag, dama nekkoon Sénégal na du ma nitu Sénégal, waaye dafa mel du ma nitu fii de. Fii dafa sedd, waaye sedd na de. Fii moom leer na ma àjjana waru fi sore, fii moom àjjana waru fi sore de. Waaye carton bi ma sànq xaw nu dugg quoi, xaaral ba nelaw tuuti.
Yow dama ni dimbali ma laa la wax, joxeel numéro bi rek, ndax Issa bu mu dee ba léegi war na mat ay fan te yow kase la fi woo.
Waaw, man la woo, mais man dafa ma wax lu leer rek, da ma numéro bi urgence ba urgence rek laa ko war a génnee quoi, te lii du urgence, xam nga ni caaxaan la.
Yow mujjee loo si sonnee nii, lu naan buur aayul dag yaa aay, yow loo si sonnee nii.
Yaay Issa xam nga ni man maay conseil am te man maay bras droit am. Waaw, te yéen yi ngeen def nii sax dafa wóoru. Waaw, nit buy liggéey nekk àll doo leen ko woo di ko teg ay pression, yéen war leen ko woo sax, ne war a bàyyi ba moom mu woo leen. Waaw, xelam bu dalee rek mu yor rek ni leen woo envoyé leen. Waaw, mais ba leen ko bëgg ti woo di ti woo di te amul liggéey, da ngay gën a sonal quoi.
Waa xoola léegi garaawul sax, bàyyil nag man ma dem laaj ko sa papa.
Ça va, sister? Est-ce que tu sais que tu es jolie? Tu es tellement jolie. Alors, donne-moi ton numéro de téléphone. Pas que sëñ bi, je vais t'appeler quoi.
Ya barke sëñ bi, kii sénégalais la. Eh, barke sëñ bi, wuyu ma.
Saa waay, oui, ma appoo bii de, bu nga wutiwaat beneen.
Saa waay, wuyu ma, man àppoo ma kenn. Waaw, olof gi ngay làkk boo tam xam ne yow sénégalais nga.
Waaw, Sénégalais laa woon, mais saa ma Sénégalais saa yi meer tubaab bi laa bëgg cëppal. Waaw, mu defaral ma ay këyit ma toog fii Sénégal kay ba isaan doy na. Isaan ma jàpp xaaral mu pare. Alors sister.
Saa waay, yow te nga bàyyi kii, yow kii bu doon bëy da lay jaarloo. Waaw, kii mbaamaati mbaam la, te ngoo bàyyi nga ñëw wax ak man fii. Kii ëpp na la yaay, kii moom maam la lay mat, xanaa yow sa yaram du ndaw.
Waaye saa waay, neexoon neex ma yàqal nga ma quoi, kii faaleetuma sax. Yow lan la loo bëgg?
Waaye waa saa waay, kii mosulaa faale sànq ba léegi yaa ngi wax faale wu la. Waaye man waxuma loolu sax, waaye amoo foo dëkk fii, fan nga dëkk fii?
Am naa fu ma dëkk kay, am naa fii ci jóg fii, yàgg naa fi de, maa ngi fi bëgg yàgg. Étudiant la, may jàng fii, mais mooy loolu. Lan la yow looy tëdd fii sax yow?
Waaye waa saa waay, man gan laa fi, xaw ma fi kenn. Waaw, dama kaa lijjanti ba ñëw fii te aw ma fi mbokk. Waaw, comme yow Sénégal nga nag, sama mbokk nga, te dégg naa nga naan sëñ bi, kon sama mbokk taalibe ngay doon. Xaw nag léegi lan laa bëgg. Waaw, nga yóbbu fi nga dëkk. Waaw, ñu dëkk baa yow, man 5 jours rek ma dafa dëkk 5 jours, 10 jours, su ma amee liggéey rek baax na.
Waaw, loolu mën na nekk, luy waxtaan ba jubóo rek. Waaw, man instant maa ngi jàng, waaw, am naa sama bourse. Yow amu ko liggéey. Léegi yow mën nga ñëw dëkk ak man, mais yaay raxas, yaay bale, yaay togg, yaay def lépp. Waaw, lu des moom mooy ay lijjanti. Ba léegi nag ba mu liggéey ñu seddoo affaire yi, mais comme amoo liggéey yaay def lépp kër gi. Waaw, man nag mën naa indi lekk yi sama bourse, waaw, mën naa fay location. Bu la arrangé ñu ngi ñëw dem, bu la arrangé bi na nga bàyyi, yow dama lay jàppale rek.
Mooy man sax yow ma la may bañ. Waaw, waaye douche bi nag dama koy bàyyi, yaa koy raxas.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a banque.